Ñu doore ak li nga xam ne mooy mbiri Farba laa bëggoon a doore, waaye xam naa tuuti ci kanam rek après maa ngi ciy dikk. Ousmane Sonko tey jii la war a dajee ak syndicalistes yi. Ñëwoon nañ fi keroog wax leen ñaxtu guñ doon ñaxtoog faste loxo guñ bëgg a faste seeni loxo. Ousmane daal fas yéene naa dajee ak ñoom. Abbas nag daal nee na lépp luñ ciy def rek na intérêt réew mi tax, maanaam bu kenn xeex ngir sa bopp.
Waaw, am na solo son bu kàddu yooyu Abbas Fall jiita yëkkati mooy kàddu yoo xamante ni ñun Sénégal gépp dañ see war a tënku. Mooy kenn ku nekk li ngay wax wala li ngay def mu doon loo xamante ni intérêt réew mi la. Tam bañ a doon sa intérêt wala muy doon intérêt keneen wala muy doon sa xarit wala waaye nga wax ko wala nga jëf ko muy intérêt réew moo xam ne ñëpp dinañ si gis seen bopp.
Effectivement.
Te it nga def loo xamante ni ñi fi nekk nii dinañ si gis seen bopp, mais ñey ñëw dinañ si gis seen bopp. Loolu mooy intérêt général. Waaw, Ousmane Sonko nag li mu def nii day lu am solo am réew.
Dajeeg ñaxtukat yi. Dajeeg ñiy ñaxtu daal.
Waaw, am réew dañ koy waxtaane. Fii nii mbalit mi dañ daan xëy Ndakaaru xeeñ xun fépp mbalit doo am foo teg sa tànk. Ñu ne lax laan ñu ne ñoom kat dañoo grève, ñu ngi wax ba sonn kenn nangu leen recevoir. Léegi li ko waral mooy ñoom grève nañ, kenn faalewu leen. Mais nag nit ki bu fekkee ne dem nañ ba tey jii ñëpp ñoo xam ne am nañu leen naqare dinañ téye seen bopp. Ngay dem hôpital bëgg a faju, ñun leen tey dañoo grève, nga daal dëppaat, nga daal jógee dëkk bu sori jër ñëw sa rendez-vous, sa rendez-vous ñëw na, nga ñëw ba egsi ñu ne la dañoo grève, nga war a delluwaat te amoo ay moyens. Yooyu yëpp di am, mu woola ni la lii lan moo ko waral, ngeen ni ko lii kat lii la, mu ni leen lii ngeen bëgg kat lii a tax munta nekk, lii moo mën a ne, ngeen waxtaane ko teg ko ci taabal ji. Day lu am solo ci am réew. Am réew dees koy waxtaane. Te yow mi nga xamante ni yaa bëgg ñu lay waxtaan nag, ki nga xamante ni respecté na la ba saa bu bëggee waxtaan mu nangul la waxtaan woowu, il faut que nga respecté ko bala ngaa defati dara ak di doxu ñaxtu téye sa loxo nga déposé ni ko dañoo soxla waxtaan.
Dañoo soxla waat.
Waaw, bu nee laa dañoo soxla waxtaan ñu bañ, ministère ba mu concerné nga déposé foofa ni ko dañoo soxla waxtaan. Bu ministère ba bañee nga doog a déposé fi nga war a déposé ba am waxtaan. Mais jekki-jekki téye say loxo, loolu boo ko defee yaa ngi yàq loo xamante ni wërta dem. Tey minute boo téyee loxo Sénégal rek xamal ni yàq nga lu bari ci réew mi. Kon na ñëpp di dugal seen loxo ci réew mi, participer ci réew mi, di liggéey ngir réew mi jëm kanam. Joxe hélas.
D'accord. Waaw, mais ñooñu nag fan yii ñoom lañ tuddee woon wala yaag waa ji xawoon ngeen leen tuddee ay politiciens de, kon comme nangu nañoo Ci politique bi.
Waaw, dañ leen a fekk ci.
Ah, loolu lay nuru.
Waaw. Waaw, nit ki maam bu fekkee ni day def loo xam ne politique la, nga ni kii kat politique la, man du ma ko topp, du ma dama koy seetaan mu continuer di politique, di diaboliser, di convaincre ñeneen ñoo xam ne ay ñi seen ñoom mboolem mi politique la. Yow doo politicien wala réew mi politique woo ko, da nga naan ko kaay leen.
Daal ñu toog.
Waaw, mais bu leen boo toogoon tey faste loxo naan ko da ngeen di politique, ñu ne dañuy politique, da ngeen di yem.
Maanaam jéem leen a ignorer daal.
Waaw, da ngeen di yem. Mais nag bu ñëwee dee politique, yow politique woo, da nga leen di woon yéen man politique woo, kaay ñu waxtaan réew mi.
D'accord. Jërëjëf Baye Assane Mesre. Alaaji, syndicaliste yi dañu ci amoon lu leen metteek ñi amoon lu leen neex ak ñëpp daal. Tey jii premier ministre fas yéene naa dajeek ñoom. Daa mel nag yóbbal bi ci Abbas Fall yóbbante lu am solo la, mooy luñ ci mën a def daal na intérêt réew mi tax. Waaw.
Waaw, xam nga Sénégalais yi, man mi man maa la wax fii ne la dañuy politique, ay politiciens lañ.
Waaw.
Yoo xamante ni seen jubluwaay mooy fexe bloquer réew mi. Parce que bul fàtte ni njiit yooyu jiite syndicat yooyu, ci kuréel yii ñu tas fa lañ nekkoon daan gundaandaat. Ñu ci bari ñu ngi woon ci kuréel yii Ñu tas.
yi ñu tas. Lu mel ni ACCT
Mooy yi ñu tas Assemblée nationale, voilà. Ñoom kilifa yooyu ñu ca bari fa lañ nekkoon. Macky Sall da leen a jëloon casé leen. Moo taxoon daawoo dégg benn ñaxtu boo xam ne ñu ngi ko doon ñaxtu liggéeykat yi, parce que Macky Sall da leen a maîtriser wu. Li xew ni xam nga li gënoon a rafet, maanaam ñoom woo giñ leen woo sax, maanaam benn bii la nguur gi dugal. Waaw, parce que fi ñu doon xëcc mooy fi la Assane doon wax sànq, fañ doon xëcc nguur gi fekku leen fa.
Waaw.
Parce que defe woon nañ ni nguur gi day toog daal di ne leen réew maa ngi ni nangu leen kii fa, bu ko defee ñu ne gis nga gaay yi bugguñu sax waxtaan. Mais nguur gi dane président dafa jox premier ministre ne na leen recevoir ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom. Ñu waxtaan teg Bulletin de santé réew mi. Xam nga am réew boo ci nekkee sooy bu entreprise yi ci réew mi lañ ne. Ñi ñuy kaasal ci réew mi lañ ne. Bu réew mi daanoo, entreprise dootut am.
Ouais.
Pour entreprise di continuer di exister, day fekk réew mi ne fa. Dañ la wax ne la jafe-jafe réew maa ngi nii. Ñi la doon promettre lañ la doon promettre, yañ accord yi ngeen signé woon mënta ne parce que ndax lii ak lii. Wax la fi réew mi toll. Un bon patriote, xam nga lan la doon syndicat yi waroon a def? Ñu remobiliser waat troupe yi. Daan ne ah, lii de ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Donc yëf yi doy na waar. Li nga xam ne moom lañ doon laaj ci état, nañ leen ndégandi. Mama bi du mama nañ leen jox leen ñu, waaye mama def leen ci la. Dafa am mama jox leen ñu ak mama def leen ci. Bii nag lu ngeen ci def mooy seen savoir, seen xam-xam, seen temps. Nan ngeen di mën a def pour lii nga xamante ni nërmeelu na, nu ñu mën a def ba bokk ci li participer pour réew mi delluwaat fa nga xam ne fa la nekkoon. Bu réew mi yeggee fa mu nekkoon, génn ci guute gi, li ngeen yellool ñépp xam nañ ko. Te defe naa ni moment yi nga xam ni ci la réew mi nekk ci difficulté, syndicalistes yi comporté woon noonu, état dina am nag ñoom bor boo xam ne du ko fàtte ilaa yawmi diin. Su redressé yëf yi, balaa ñu naan woo leen ñu, état mooy wax ne ah, ñii naa leen woo. Parce que kat génn nañ ci jamonoy nag yu loof yi, ñi ngi ci jamonoy nag yu suur yi.
Ouais.
Kon ñii nga xamante ni jàppoon nañ ci yëf yi de, ñii kat ay bon citoyen lañ, ay patriote lañ, mérité nañ ñu xoolaat seen situation. Loolu mooy taxawaay yu nit ku bëgg réewam.
Ouais.
Ci loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li Abbas wax ni lépp lu ñuy jël, bu ñu jël dogal ngir ab entreprise, bu jël dogal ngir ci seen nekkin, parce que maman bi ngay wax ne dolli leen ma ngir ma sama dund gën a ñoŋ, am na ñu bari ñu amut liggéey. Ki amut liggéey kooku moom liggéey rek la soxla. Yow nag am nga liggéey ba naan dolli ma, te réew mi ñu ne la toll na ci situation yi, te bu weer deewee yow di nga mën a taxaw kat di am looy xaar. Am na ñoo xamante ni bi bu weer deewee mënuñoo xaar. Muñee leen li leen metti, li nga xam ni moom ngeen di jot ñi ko jotut. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ëpp solo. Te xam ni jamono jiñ tollu tembe nii, je pense que ni bopp xalaat yeeg gis-gis yeeg yépp dañu war a doon benn bopp.
D'accord.
Parce que dafa am foo xam ne bii sooy bu dañuy jël suñuy divergence, ñu jël ko tegee ko nële.
Ouais.
Te xam ni dafa am lu ñu bokk.
Waaw.
Li ñu boole mooy réew mi moo ñu boole. Nuñ ci mën a nekkee taxawu ko ba réew mi dellu fa mu nekkoon. Bu boobaa nag bu delloo fa mu nekkoon, ku nekk nag la nga xam ne moom nga yellool, buñ la ko joxut nga taxaw ne ah, yelloo naa lii ak lii ak lii ak lii. Bu boobaa sénégalais yi ci seen jëm bopp ñooy joxoñ ne ñii yelloo nañ ko.
Mais jàpp nga ni gannaaw waxtaan wi solution mën na caa juddoo?
Parce que solution pour mu juddoo fa, day fekk na ñay dem di wax seeni xalaat la ñuy waxee ak seeni kii. Mais bu fekkee ne ñay dem préparer, xam nga tey am na koo xam ne bi muy dem, moom li muy def moom fas na ko ba pare. Dafa dem rek pour animer galerie bi, mais ay dogalam moom jël na ko ba pare.
Baadu mooy li Abbas yóbbante. dafa am lu mu gis.
Waaw, moo tax Waaw, parce que am na ñoo xamante ni bii tey ñoom la ñuy fas. Fas nañ ko ba pare, dañoo dem rek pour toog déglu.
Waaw, dégg naa la.
Waaw, maanaam jéemuñoo déglu sax ku leen convaincre.
Maanaam yóbbu nañ li ñuy yóbbaale.
Waaw.
Xam naa li Ah waaw, mais nag li ma jaaxal, waa ji nee na woon Ousmane Sonko bu ko déglu, boo ko dégloo dana la convaincre.
am na ci seen biir. Non, am na ci seen biir, mais li ëpp solo.
Mën nañ dem toog waxtaan nag, Ousmane tegal leen lu woo ko.
Waaw, loolu tamit mooy li gën.
Waaw.
Xam nga man li ma jàpp rek mooy bu ñu demee toog waxtaan, li gën mooy ñu nangu yëf yi quoi, te bañ a xam ni kat état mooy waxtaan ak ñoom, wan na leen situation réew mi kat fi yëf yi toll.
D'accord.
Li réew mi mën ak li mu mënut. Lii wax na leen ko. Am na xale yi sax dañ koy def ñoom ñooñu ñëpp ci seen biir kër, léeg-léeg ñu xool seeni doom ne ah, ren kat korité bi dëkk bi neexut, waaw léegi lii ak lii, waxtaan ak xale yi ñu nangu. Accepté, c'est parce que xam nañ dëkk bi neexut, mais bu dëkk bi neexee tamit, xale bi doo xaar ngir mu kii la ko. Loolu rek mooy li nga xamante ni bi mooy mbir yi.
Macha Allah.